Dafa jar nga ma koy laaj.
Kon yow su ma la laajee dayo combat bi ci sa diggante Gris Bordeaux, dayo bi.
Moom Déggoo ma de, dama ni la moom xamul dayo combat bi.
fi mu la mën a yóbbu boo.
Parce que moom ñam na ñamaat ñamati ñamati. Ñun ñoo xam dayo combat bi, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci buntu.
Yow Léegi yow buntu bi.
ñoo war a ñam. Kii bu ñu li ñuy jëli bu ci tegee loxoom dañ koy këmm, xam nga këmm.
Duma ko laal.
Waaw yow grand, dama laa tëgg mbéj de yow.
Jërëjëf. Yëf yi daa mel ni tàmbali naa neex.
Xoolal li ngay wax de.
Kon yàlla na seytaane xeb dolli. Zarko, da nga jëm ci combat bu capital, muy combat bi nga xam ni ci nga war a jaaree pour dem sur les VIP, ndax fa nga jóge.
Damay dugg de.
Siteu mi nga bëreel, bëri na combat royal. Sa Thiès mi nga bëreel, bëri na ak Eumeu Sène. Gris Bordeaux mi bërki démb tenir na tête Ama Baldé, borom ñaari 40 yi. Te Zarko, depuis lors yaa ngi naan Gris Bordeaux mënoo bëre, mënoo xeex, da ngay dali fële.
Waaw, mais soo parce que ñun ay bërekat lañu quoi. Man Zarko, man bëre dafa nekk sama, waxuma la sama deret de, mais sama xel ak sama karaw ak sama lépp bëre la. Ñii nag xam nga ay kii lañu rek, xam nga copine ñee la ëpp, comprendre nga, ñii jaaxaluñ ma. Seetaan ngeen Pam Mor Lo laay gaynde.
Waaw.
Bu moytul noonu laa koy def, mu ne ndac toog. Nijaay laa xoola la leçon histoire xaw ma géographie, notre corps comprend trois parties.
Non, observation, observation.
Observation, notre corps comprend 17 parties. Ñun foo téye dañuy bëre. Yow lijjanti wuñ la de.
Zarko, Gris était un lutteur très expérimenté.
Waaye nous, nous sommes des lutteurs très dangereux.
Ba pare géré na combat bu dul sa combat.
Man je suis très dangereux.
Géré na combat bu dul sa combat ak moom, géré na champion bu nekk ci biir géew.
Dama ne la déggoo li ma la wax xanaa ci début bi, ñii dañ leen a xàllal. Am nañu ay Tafa Gueye, am nañu ay Maam Góor gi Njaay, am nañ ñi Mbay Gueye. Mbay Gueye, père Mbay Gueye, dama dem mbapatam jël mbapat bi, ñu dóor ma ne ma xoolal mbaar bi daanu, ma dem di jëli sama xaalis, ñu ne ma mbaar bee yàqu, jël nañ lépp, jeex na. Waa Fass sama bor dañ ma koy fay. Dëggam déet Lamine Bara, dëggam déet. Ah, ñu dem gañe jël suñu nag. Yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Muy suñu maam.
Mbay Gueye sa baay la.
Waaw, non, suñu maam la, suñu maam du sama baay.
Ñaanal ko yàlla fu mu tëdd.
Loolu sa yoon nekku si parce que fekkee woo ko, noppil.
Ñaanal ko yàlla.
Sa yoon nekku si, fekkee woo ko, sama maam la.
Ñaanal ko yàlla.
Diggante sët la ak maam, sa yoon nekku ci.
Mbaye Gueye sa maam la.
Sët, waaw, kon sa yoon nekku ci. Diggante sët ak maam la, sa yoon nekku ci.
Waaw, ñaanal ko yàlla fu mu tëdd.
Waaw, si laa dëkk. Dama koy ñaanal, di ñaanal sama baay bi fa tëdd. Di ñaanal aussi suñu papa Moussa Ñing, père Moussa Ñing, di ko masawu, di ko ñaanal fi mu tëdd. Maanaam di ko ñaanal yàlla na yàlla fëgg boppam mu wér, ànd ak wér bu fekkee lépp, parce que ñun yéene wuñ ko loo xamante ne lu négatif la. Quoi qu'on puisse dire, sama wóllëre papa la te dama ko jox cër. Moom xam na ni dama ko jox cër. Maanaam loolu noonu na xam ne dañ doon kaf rek, dañ doon kaf fooree kese moo tax ñu wax ko, mais moom gëj nañ ko gis sax te du yoon. Mais kii moo ëpp ñëpp xew. Yow xam nga loolu bu baax a baax, xam nga ni bii nii du yooyu. Kii du Ama Baldé, du Modou Lo, du Balla Gaye, du Issa Pouye, du sax Yékini bi nga bëreel. Bii Zarko bi la, moo la gën a pare fuuf.
Modou.
Voilà.
Modou, xam nga lan moo ma jaaxal ci combat bi? Dama gis un Gris Bordeaux très serein.
Très calme, right.
Très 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 serein. Mais gis aussi Zarko, pour la première fois de sa carrière, mu am benn fougue. Non, mu ngi soog a def face to face bu mel nii, dafa mel nii.
Père, man xam la mooy sama dorog, xam luy sama dorog man. Papa Bari Bari dina la ko wax, man entraînement mooy sama dorog. Ñam naa tuuxi duuna boo gis, mais entraînement rek laa xam ne si laay sentir sama bopp. Man damay nelaw sax di entraîner. Ñii du man ak ñoom.
Gris, dama bëggoon xam sérénité bi d'abord. Parce que ñëpp xam nañ ne bon, peut-être def nga plus de 23 ans de carrière. Bientôt vers la fin, bëgg nga génn par la grande porte, bëgg nga aussi gagner pour rester. En réalité, sérénité bi lan la, lan nga dencal xale bi?
Waaw, mais nekk ci li ma nekk, li ma war a nekk, maa ngi ci. Te kii dama xam ne su ma doon nelaw sax mënu maa yee. Su ma doon nelaw mënu ma yee. Gis nga làmmiñam bu rëy bi mu yor nii si cadre contrat bi nii, lii wax bi muy bari nii, bu arbitre sifflé danaan miig.
Fan nga teg loolu? Parce que dañu gis Zarko.
Miig dama ko yen lu mu attanul.
Grand kii neex na yee.
Moom mii wuy ma, dama ko yen lu mu attanul moom mii.
Mais cinq victoires d'affilée.
Dégg lu ma la wax, ñooñu nga wax, man dama ko yen moom lu mu attanul moom.
Teg Zarko lu mu àndal.
Waaw, yow na nga fexe Modou Mbaye. Na fexe ba li muy wax nii rek, li muy wax nii na fexe ba na ko def jour ji.
Dama ko yen lu mu attanul moom.
Ba na fexe ba na ko def li muy wax nii yëpp, na fexe rek ba na ko def.
Na fexe rek ba arbitre bi soufflé du yooru.
Man xaw ma loolu. Yow, man ab lébu la ma, man ab lébu la ma, dama la man ab lébu la ma.
Wuyu ma, bu dëggalee boppam.
Man góor du ma natta.
Bu dëggalee boppam.
Sëñ bi sëñ bi, man góor du ma natta.
Grand Yoff lañ koy fori.
Dama ne la góor du ma natta. Man ab lébu la ma, góor du ma natta.
Su dëggalee boppam laa la wax, Grand Yoff lañ koy fori. Lu leer laa la wax.
Gris Bordeaux, combat bi ban enjeu la am?
Li ngay dellu sax gëmoo ko, nijaay.
Ci yow. Gris Bordeaux.
Li ngay wax sax gëmoo ko.
Combat bi ban enjeu la am ci sa carrière actuelle?
L'enjeu du combat, c'est un combat que je dois gagner impérativement, par A ou par B. Nee naa la man sama supporter desalatuñ ma dara. Combat bi c'est pour mes supporters. Combat bi bërilu mu ko sax pour man. Sama supporter laa koy na fexe rek ba at bu soufflé du yooru.
Man xaw ma loolu. Yow, man ab lébu la ma, man ab lébu la ma, dama la man ab lébu la ma.
Wuyu ma, bu dëggalee boppam.
Man góor du ma natta.
Bu dëggalee boppam.
Sëñ bi sëñ bi, man góor du ma natta.
Grand Yoff lañ koy fori.
Dama ne la góor du ma natta. Man ab lébu la ma, góor du ma natta.
Su dëggalee boppam laa la wax, Grand Yoff lañ koy fori. Lu leer laa la wax.
Gris Bordeaux, combat bi ban enjeu la am?
Li ngay dellu sax gëmoo ko, nijaay.
Ci yow. Gris Bordeaux.
Li ngay wax sax gëmoo ko.
Combat bi ban enjeu la am ci sa carrière actuelle?
L'enjeu du combat, c'est un combat que je dois gagner impérativement, par A ou par B. Nee naa la man sama supporter desalatuñ ma dara. Combat bi c'est pour mes supporters. Combat bi bërilu mu ko sax pour man. Sama supporter laa koy bëril. Ñoom desalatuñ ma dara. Bi ma tàmbalee ba léegi fu ma tourné gis leen. Te le 12 li ma leen desal ñoom laa war a jox. Combat bi du pour man. Kafu ma ci, réewu ma ci. Te bu ma ñëwee le 12 moom it dina xam ne ñëw naa. Bu arbitre sifflé dana xam ne ñëw naa.
Xaw ma.
Loolu amul ay demal ma ñëw.
Mais détermination bi nga ci
Du ay détermination. Kii xam naa ko, xam na ma. Bu arbitre sifflé man li ma war a def ak moom naa ko liggante ak moom.
Mais Buur.
Jarul ay wax yu bari.
Alaaji Raay.
Parce que Foog ñu laaj Zarko loolu.
Buur. Buur. Buur.
Comment ça?
Il gagne jamais.
Zarko, yaa ngi dépassé.
Moi, avec le mien, on n'a pas ce problème-là, tu vois le délire.
Yaa ngi dépassé.
Avec le mien, avec mes fans, on n'a pas ce problème-là parce que nous, on gagne toujours.
Ok.
Donc, non, attends, écoute, moi, non, non, c'est pas toi que je réponds.
Ok.
Je le réponds à lui d'abord. Après, je vais revenir.
Non, c'est moi qui maa la posé question.
Non, je veux rebondir sur la question de Bour.
Aywa kon, aywa.
Tu comprends? Kii problème am ak ay supporters am mooy toog na 75 ans daanul kenn. Kon foog nga ut noo leen fajalee. Man nag samay supporters dama leen jox ay ndam, jox leen ndam ba sonn. Te bii ñoom samay supporters bii lañ ma ñaanoon. Ma daan booy yëpp. Booy yëpp ma daan leen ñoom ñëpp. Fass, Médina, Grand Médine, fépp, Pikine, ñëpp ma daan ñëpp. Kii moo ma desee. Xoolal lii, lu bàyyi lii mun na ma daan. Kii moo ma desee. Te kii su ma ko daanee man la ñuy def meeru Ndakaaru. Ama waa ji génnee nañ ko, man lañ fay dugal. Def ma meeru Ndakaaru.
Pokola nee na bu ci boole waa Pikine.
Nga ni?
Pokola nee na bu ko ci boole waa Pikine.
Moom na day dayam am na.
Nee na bu ci boole waa Pikine.
Jaajëf mbokk yi.
Wax.
Macha Allah, am na solo. Gis ngeen ñaari champion yi ni nga xamante ni noonu lañ def. Jaajëf mbokk yi, dañuy dem ci signature de contrat bi parce que bisu.